Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw muy sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiqu àdduna ak alaxira. Vidéo bi di jégalu nag ci yéex a dugg bi, ñu nekkoon ci ay dang-dang. Vidéo bi ka ci wax xam nañ ko, am kam ci invité muy wax, kooku nag bugguma di tudd turam di ko may benn promotion bi. Mbokk mi ñu xam ko à chaque fois ci xeex sunna ak jàmbaarloog ahlu sunna, mu ànd ceeg nag gaayam yi, maanaam ña muy invité ñoom ñoo bokk ay gis-gis, ñoo bokk ay xalaat, ñoo bokk la ñuy teg ba façon bu ne dañ koy def. Jéemoon nañ fi sax wut seen kenn boole ko kenn ci duaat yi, kenn ci borom xam-xam yi, pour ñu débat. Jubluwaay bi nekkul woon rek lu dul kooku bu ñëwee ñu tegal ko ay ndënd sërëx, parce que ñoo xamante ni ñoom mën nañu toog ak yow ne la wax ci mu ngi ci téere sàngam, tuddal la téere boo xam ne sax amul aslan, existé wul, ne la mu nga fa, wala tudd benn téere ne wax ji benn téere bu existe, ne la wax ji mu nga fa, fekk newu fa. Ñooñu jommuñu, maanaam jommuñu dara quoi. Ñooñu amaana ilmiya amuñu ko. Moo tax ba ñu toog, bu ñu toogee lu leen neex la ñuy wax, làq seeni arab, tudd seeni mbir wax, parce que xam nañu ña ñuy waxal seen niveau àggul foofu, ñu ne nañu toog ñu wax lu ñu loolu kese, parce que waruñu dëgg te dëgg yitteelu leen. Lu leen neex mooy am ngañaay ci débat, moom loolu moo leen yitteel. Ak tamit waa kuréel saa waa ahlu sunna nañu xool rek nu ñu leen di gàkkale. Moo tax mën nga wax lu la neex. Xam nga ku toog wax def see analyse wax ba ne al ashaira ak al maturidiya ci ahlu sunna lañ bokk, loolu xam nga ni ay tappale mënu koo wees.
Pare ca lool nag ñu d'accord ci ne asawaadul axsam ñooy ahlu sunna. Sawaadul axsam nag bu ñu ko tuddee mooy al ashaira wal maturidiya ak li ci toqanti ko ñooñu. Mu mel ne ñooñu ñoo ëmb jullit ñëpp, mooy définition bi ñu xamoon démb, moom lañ xam tey. Nga wax ne nag mag ñi démb dañoo waxoon ne ñoom ay maliki yoona lañ, ay ashaira lañ.
Lu muy teel ci wax ji moom mooy wax bu mu ne al ashaira ak al maturidiya ci ahlu sunna lañ bokk, ñoom ñooy ahlu sunna bokk, ñoom ñooy ahlu sunna sax, noonu la ko wax. Ba pare ñëw ne malikiya yi moom ñu ci ëpp ay ashaira lañ. Ñaar yi moom yitteel ci wax ji, lii mooy li nga xamante ni moom la ñu war a leeral. Malikiya mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo tasaare mazhab Malik, ñoo nekk ci école mazhab Malik tasaare ko. Malik nga xamante ni moom mooy imaamu daaril hijra, ñu ne ñu ko toppoon wala ñu tënku ci moom ñu ci ëpp ay ashaira lañ, te ashaira bokk ci kuréel yu ñu ŋàññee. Tayib, léegi balaa dara, tey dañuy wax ñan ñooy al ashaira ak al maturidiya. Bu ñu ñëwee jotaay suba ñu radd wax ji, parce que balaa ñuy radd ñii, ñuy radd wax bu ñu wax, faa ñu xamale ñan ñooy al ashaira ak ñan ñooy al maturidiya bi nga xam ni ñoom la ñu wax nii ci ahlu sunna lañ bokk. Bu ñu paree nag ñu doog a dem ci radd li nga xamante ni moom mooy wax ji. Lu njëkk mooy bépp kuréel boo xamante ni dafa wuuteeg la saxaaba yi nekkoon ak yonente bi, day dugg ci 72 parties yi nga xam ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadiisul iftiraq, mu ne sa taftariqu hadihi al umma ala 73 firqa kulluha fi naar illa waxida. Mooy xeet bi nañ tàqalikoo ba 73 parties, benn mooy mucc. Buñ ko laajee benn boobu moom mooy ban, mu ne man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi, moo ñu nekk ci li ma nekk man ak samay saxaaba, ñu nekk ci li ma nekk man ak samay saxaaba. Tayib, léegi ñoom nee nañu sawaadul azam boobu moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu nekkoon ak i saxaabaam, ñooñu ñooy ci riwaaya dafa ñëw ne as-sawaadul azam, ñu ne ñooñu ñooy al ashaira. Mu ne ñooñu mooy al ashaira. Tayib, ndax riwaaya xadis bi dafa am riwaaya boo xamante ni dafa ne jullit ñi dinañ tàqalikoo ba 73 parties, mu ne 72 yi safara lañ jëm, benn mooy mucc. Benn bi ñu ne ko mooy ban? Ci riwaaya mu ne aljamaa mooy mbooloo mi. Ci beneen riwaaya mu ne as-sawaadul azam mooy mbooloo mu takku mi. Mbooloo bu takku boobu mooy ñan? Lu koy leeral mooy beneen riwaaya, man kaana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashaabi, mooy ñu nekk ci li ma nekk man ak samay saxaaba. Comme léegi faaw ñu xamale ñan ñooy as-sawaadul azam boobu, ñu xamale, bu ñu xamale ñan ñooy as-sawaadul azam, ñi nga xam ne ñooy mucc ci kuréel yooyu ñooy ñan. Après ñu xool al ashaira, ñu xamale ashaira ak al maturidiya, ñu xool ndax ñoom ca lu saxaaba yi nekkoon ak yonente bi ci la ñu nekk, waaw wala déet. Naam mbokk yi, ñu àggali. Naam, mbokk mi wax na dëgg, képp koo xam ne wax na loo xam ne du fannam, du lu maîtriser rek, ay ajaayib lay indi. Léegi faaw ñu xam yii ñu ne ñoom ñooy ahlu sunna, al ashaira wal maturidiya, ñii ñoom ñooy ñan d'abord. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis xamal nañu ñan ñooy ahlu sunna ak ñan ñoo nekkul ahlu sunna. Ci xadisul iftiraq, xadis bi nga xam ne mutawaatir, lu tolloog ay juróom-ñaar ci ay saxaaba solo nañ ko, di xadis bu boroom xam-xam yi nangu, moom ay shawaahid yu bari.
Mu ne jullit ñi nañu tàqalikoo ba 73 parties, 72 yëpp safara lañ jëm ba mu des benn, mooy ñu nekkoon ci lu mu nekk mook ak i saxaabaam, mook ak i saxaabaam. Comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekkoon ak i saxaabaam mooy dëgg, ñoo ñooy ahlu sunna la shakk. Ña wuuteeg loolu nag ñoom ñooy kuréelu bidaay. Léegi nañu xool ashaira seeni principe ndax moom mooy lu saxaaba yi nekkoon wala déet. Ashaira yi ñetti principe lañu am. Ñetti yi pour nga nekk ashari, pour ñu wax ni diw mi ashari la, ñetti principe yi faaw nga koy doxee. Léegi bu ñu limee ñetti principe yi après ñu xool ba xam nag yooyu noonu ndax saxaaba yi ci lañu nekkoon, salaf ci lañu nekkoon, waaw wala déet. Bu ñu paree ñu doog a ñëw nag ci tontu li nga xamante ni moom mooy wax ji vidéo bi. Ash'ari bokk na seeni principe bu njëkk moom mooy jiital xel ci texte. Mooy texte bu ñëwee wuuteeg li nga xamante ni moom mooy xel, dañuy jiital xel. Loolu Ar-Razi wax na ko, Al-Juwayni wax na ko, Ibnu Forak wax na ko, Al-Bayjuri ci Jawharatu Tawxid wax na ko, Al-Qushayri wax na ko, Al-Ghazali wax na ko. Ñu ñëpp ay toneeru Ashaira lañ, wax yi wax nañ ko. Pour nga nekk Ash'ari faaw nga jiital xel ci texte. Ma jox leen misaal benn wax Ar-Razi ci asaasu taqdis. Ar-Razi mu ne texte bu ñëwee wuuteeg xel, ci moom la mu jàpp dafa wuuteeg xel, nee na ñeent choix, ñeent yii lañu mën a def. Mu ne jiital xel ci texte, mu ne te loolu mënul nekk. Mu ne te loolu mënul nekk. Mu ne ñaar yi mooy ñu nangu ñaar yëpp, ñu nangu accepter xel bi ak texte bi, maanaam ñaar yëpp ñu ànd koo nangu, boole ko nangu. Mu ne te loolu mënul nekk. Mu ne ñetteel bi mooy ñu rejeter ñaar yëpp, xel ak texte yëpp. Mu ne te loolu mënul nekk. Mu ne comme lu fi des rek mooy ñeenteel bi, mooy ñu jiital xel ci texte. Ar-Razi wax na li ci asaasu taqdis, ku bëgg na fa dellu. Te doo tudd al ashaira ci seen boroom xam-xam te tuddoo Ar-Razi. Bal Ar-Razi sax boo xoolee bokk na ci piliers yu gën a mag yi nga xam ne ñoom ñoo tasaare pas-pasu al ashaira. Comme dégg ngeen Razi fii lu mu wax, nee na bu fekkente ni xel dafa ñëw wuuteeg texte, ñeent choix yi lañu am. Mu ne jiital xel ci texte, mu ne loolu mënul nekk. Mu ne accepter ñaar yëpp, accepter ndoo ñaar yëpp, nee na loolu mënul nekk. Nee na rejeter ñaar yëpp, nee na loolu mënul nekk. Nee na lu ñu des rek moom mooy jiital xel ci texte. Comme damay wax ci gàttal nag parce que damay sóoraale sama genre gi, parce que bugguma di wax xóotal affaire yi après gën a jaxasoo. Comme lu njëkk moom mooy principe bu Ashaira lii la, mooy jiital xel ci texte. Ñoom la ñu jàpp ni xel dafa wuuteeg texte, ñu ne bu ñëwee da ngay jiital xel. Exemple bi may joxe foofu mooy wax ba ñëwee ci waxu Yàlla, ñu ne Yàlla waxam nekkul ci lettre ak son. Ñu ne Yàlla buy wax maanaam kalaam nafsi lay wax, maanaam waxu biir la, waaye nekkul wax buy génn ñu koy dégg mu nekk ci lettre ak son. Mu ne déedéet, parce que bu ñu saxalee ni Yàlla waxam day nekk ci lettre, nekk ci voix bu ñuy dégg, nee na boobaa dañuy saxal Yàlla tuñ, saxal ko làmmiñ. Ñu ne loolu xel nangu ko. Comme dañ naan Yàlla du wax. Comme ñu ne comme alquran bi, ñenn ci ñoom ne alquran bi lu nekkul lu Yàlla wax, waaye Yàlla moo ko sàkk ci lawxul mahfuz, Ñenn ñi ñu ne moo ko sàkk ci dënn Muhammad, ci dënn Jibril, Jibril ñëw jox ko Muhammad. Waaye nekkul lu mu wax ci lettre ak son. Gis ngeen, parce que nee nañu foofu noonu xel lañu war a jiital ci texte. Loolu yóbbee leen, comme ni ko Ibnu Taymiya waxee, ñu def Yàlla ab muuma, na Yàlla mënul wax, subhanallah. Te Yàlla kenn du ko saxalal melokaanu manqué manqué, ndax muuma mu bañ a mën a wax melokaanu manqué manqué la. Comme nee nañu Yàlla ku manqué la, mooy Yàlla mënul wax, te ku mënul wax rek ku manqué la. Comme gis nga fii nu ñu def, xel lañu jiital ci texte ba yóbbee leen ñu ne Yàlla waxam nekkul ci lettre ak son. Alquran ñoo weddi leen ci biir ak sunna. Bokk na ci alquran wa naadaynaahu, Yàlla mu ne dañoo woo Moussa, Moussa daal di wuyu. Ki ngay woo mu lay wuyu day fekk dalaa dégg, bu la déggul woon du la wuyu. Ak Yàlla la mu wax ni buy woo Aadama, yaa Aadamu, xadis bi dafa ne fa yunaadi bi sawt, Yàlla day woo ci voix boo xam ni Aadama da koy dégg. Aadama na ko ay rabbi, daal di wuyu. Fa yunaadi bi sawt la Yàlla wax. Day yonent bi sallallahu alayhi wasallam day woote ci voix. Comme lii mooy principe bu njëkk ci principe bu al ashaira, mooy jiital xel ci texte, comme ni ko Ar-Razi waxee. Moo leen yóbbee nag melokaanu Yàlla yu bari dañ koo dàq, parce que nee nañ xel la ñuy jiital ci texte. Loolu benn la. Est-ce que saxaaba yi lii moo nekkoon manhaju saxaaba yi ak yonente bi? Est-ce que ahlu sunna lii moo nekkoon seen doxalin? Laa wakallaa, déedéet. Saxaaba yi musuñoo jiital xel ci texte. Ba sax au contraire, yonente bi sallallahu alayhi wasallam day wax ñu ne ko lii sa xalaat la wala ci borom asamaan ak suuf la jóge? Ñu ne ko déedéet. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne Alxuraan la, aaya la, ñu jëfe. Bu dee xalaatam la ñu delloo ko. Xam nga ni ñooñu comme dañoo jiital texte ci xel. Bu fekkoon ñoom xel la ñuy jiital, la ñuy jiital xel ci texte, comme du ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam li nga wax ni sa xalaat la wala waxu borom bi la. Comme gis nga ñoom waxu borom bi la ñuy jiital ci xelu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Comme principe bi achaira yi nekk, comme wane na ni comme achaira yi lii ñu gëm wuute naag doxalinu ahlu sunnati wal jamaa. Loolu mooy principe bu njëkk ci principe bu achaira. Gis nañu comme loolu dafa wuuteeg li nga xam ne moom mooy doxalinu saxaaba yi ahlu sunna. Mooy ñoom nee nañ xel bu wuuteeg texte ci seen lu ñu jàpp dafa wuuteeg texte, ñoom dañuy jiital xel. Amul benn ashari lu dul di nga gis wax ji mu koy dund, mu koy junj. Moo tax al imaam Sijji da leen radd radd bu tar ci téeram boobu di ar radd ala man ankara al xarf wa sawt. Mu radd ci ñu ci mel ni al ashari, al baqilaani, dem na sax ba ne seen wax yi waxi dof la, waxi dof la. Boo ne Yàlla mënul wax te Yàlla moom moo sàkk jaami. Tayib, comme loolu mooy principe bu njëkk ci principe bu ashaira, moom mooy ñoom dañoo jiital xel ci texte, dañoo jiital xel ci texte. Tayib, comme loolu du manhaju ahlu sunna wal jamaa. Comme ci principe boobu ashaira moom génn nañ li nga xam ne moom mooy ahlu sunna wal jamaa, ndax ahlu sunna wal jamaa nusuus la ñuy topp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom fi jógee dafa ne bàyyi naa ci yéen ñaar yoo xam ne boo la ci tënkoo doo leen réer, alkitaabu wa sunna, alquran ak sunna. Gis nga texte, est-ce que wax na ak seen xel? Déedéet, texte lañu tënk. Ñaareel ba mu waxee saxaaba yi ne leen alaa hal ballaxtu, xanaa du jottali naa? Jottali bi lan la? Mooy lu nekk ci alquran ak sunna. Saxaaba yi ne ko aha kay, ndax saxaaba yi dañoo comprendre woon alquran ak sunna. La mu jottali mu ngi ci alquran ak sunna. Comme loolu benn la. Pour tënk, bëgguma di dugg ci yenn affaire yi di xóot ba finalement mu ñenn ñi mën nañ jaxasoo. Loolu mooy benn bi. Comme loolu dafa wuuteeg alquran ak sunna. Comme principe bi dañuy gis ne achaira yi génn nañ ci alquran ak sunna. Ñaareel bi, principe bu achaira mooy xadis dañ koo xaaj ñaar, xadis yu ñuy nangu. Nee nañ mutawaatir ak ahad. Mutawaatir mooy xadis boo xamante ni ñu ko soloo am na boo xam ne ñu ëpp ñeent jëm kaw wala juróom jëm kaw. Ñu ko solo mooy ñu ëpp juróom jëm kaw. Maanaam tabaqa bu nekk ci sanad bi, ci chaîne bi, dañ ciy fekk ñaar ba ñett, benn benn, ñaar ñaar, ñett ñett. Ahad nag ñett la, am na mashhur. Mashhur mooy loo xamante ni Ñett ñoo ko solo jëm kaw. Ñu ne loolu moom mooy mashhur. Aziz ñu ne ñaar ñaar ñoo ko solo, xadis bu ñaar solo jëm kaw. Gharib ñu ne xadis boo xam ne par benn benn la ci sanad bu nekk, par benn benn moom moo ko solo. Tayib, léegi nag ñoom nee nañ ci wàllu pas-pas duñ ci accepté lul xadis boo xam ne mutawaatir la, mooy xadis boo xam ne la ko solo ëpp na ñeent ci tabaqa bu nekk ci sanad bi, la ko solo ëpp na ñeent jëm kaw. Ci wuute nag am na ñu ne al mutawaatir mooy loo xam ni juróom la tàmbalee jëm kaw, foo xam ne amul lim. Am na ñu ne ñeent jëm kaw. Nee nañu xadis boobu la ñuy nangu, xadis boobu la ñuy nangu. Waaye xadis boo xamante ni ay ñaar wala ñett wala benn ci wàllu pas-pas, xadis boobu duñ ko nangu. Ñu ne loolu duñ ko nangu, loo xam ne ay ñaar ñoo ko nettali par ñaar wala par benn benn ci sanad bu nekk. Te loolu wuuteeg doxalinu muhaddisuun, ndax muhaddisuun yi la leen yitteel mooy chaîne ba xam ña ca nekk nangu nañu seen xadis waaw wala déet. Loolu moom moo leen yitteel. Bal da ngay gis sax ku mel ni ñoom sax day xaw a contradiction, Al-Ghazali day xaw a contradiction ci loolu ci Mustasfa. Comme lii nii mooy li nga xam ne moom moo wër bàyyeekoo ci boroom xam-xam xadis, mooy xadis moo xam benn benn tabaqa sanad yi, chaîne bi, càllale bi par ñaar ñaar ñu nettali xadis bi, wala benn benn, wala ñett ñett, wala ñeent ñeent, wala million million, wala jëm kaw. Maanaam lu leen yitteel mooy chaîne xadis bi ba xam ña ci nekk ña ñu accepté seen xadis la wala déet, moo xam ci aqida la, moo xam ci leneen la. Waaye Ash'ari bi nee na, Ash'ari bi nee na, Ash'ari bi nee na la xadis bi nga xamante ni benn benn la, lu wuuteeg xadis bi nga xam ne du mutawaatir, nekkul juróom jëm kaw ci wàllu aqida, ñu ne xadis boobu ñoom duñ ko jël. Xadis boobu ñoom nee nañu dañ koy rejeté. Ñoom loolu la ñuy wax Ash'ari yi. Est-ce que lii nii mooy li nga xamante ni moom la fi saxaaba yi bàyyi woon ak ahlu sunna wal jamaa? Est-ce que ñoom nii la ñuy doxee? Ba sax ñenn ñi sax ba leen tontu nee leen xadis boobu sax amul xadis mutawaatir boo xamante ni ku mel ni alxaazimi moom loolu la wax. Waaye nag xadisul mutawaatir moom laa shakka ne xadisul mutawaatir am na, te tamit lu ñuy nangu la, lu boroom xam-xam yi di demee, maanaam bëri na, maanaam xadis boo xam ne ñoom nee nañ dafa ëpp juróom-juróom jëm kaw wala ñeent-ñeent jëm kaw, comme ñoom nuñ koy waxee. Tayib, ñu ne loolu bu nekkee ci pas-pas la, loolu ñoom duñ ko jël. Xadisul ahad, loo xam ni ñett ñett la ñoo ko solo wala ñaar ñaar, ñoom loolu duñ ko gis, duñ ko jël. Misaal boobu mën na joxe xadis: inna Allaha la yaqbidu al ilma intizaan yaqbiduhu yantazi'u min sudur al ibad, walakin yaqbidu al ilma bi qabdi al ulama. Yàlla du fi jëlee xam-xam ci génn bu mu koy génnee ci dënnu gaay, waaye dafiy jëlee xam-xam ci faat bu muy faat boroom xam-xam yi. Xadis boobu ahad la, yaakaar naa par ñett ñoom ñoo solo xadis boobu. Te xadis boobu saxaaba yi ñoom ñoo ko nettali. Ko xadis boobu bu nekkul woon lu ñuy nangu, lu ñuy accepté, est-ce que xadis boobu saxaaba yi dinañ ko nettali ba nga xamante ni ñoom Buxaari yi nañ ko génne? Xadis mu ngi ci Buxaari ak Muslim ak Tirmidi. Tayib, xadis boobu bu fekkonte ni saxaaba yi dañ koy rejeté wala yu mel noonu, est-ce que xadis yooyu nañ ko delloo? Comme donte ñoom dañoo wax nag ci li nga xam ne moom mooy pas-pas, moom mooy ci aqida. Loolu boo waral al ashaira ñoom dañoo delloo lu ëpp ci melokaanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ñoom dañ ko rejeté, accepté wuñ ko, parce que sa règle bu ñuy demee la nañ lépp lu aju ci pas-pas, xadis bi bu nekkul lu ëpp wala lu ëpp ñeent ci yenn ci xilaaf, ñeent wala lu ëpp ñett ñoom ñoo ko solo, xadis boobu nañ ko jël. Tontu bu gàtt ci loolu moom mooy alquran ci la mbooleem pas-pas nekk. Alquran mbooleem pas-pas ci la nekk.
Ak sunna. Tayib, alquran kam moo ko nettali? Ñaari nit la wala ñett? Alquran kenn moo ko nettali, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tayib, lan moo tax ñoom rejeté wuñu alquran? Bu fekkee ñoom xibaar boo xam dafa jógee ci kenn wala ci ñaar wala ci ñett duñ ko jël. Tayib, alquran kan moo ko nettali? Kenn moo ko nettali. La ñuy jaamoo Yàlla ñoom achaira yi ci njàpp ak julli ak koor ak azaka ak mboole mi jaamu Yàlla, kan moo ko nettali? Kenn moo ko nettali, muy kan? Muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Ibnu Taymiya ba mu leen di tontu, leen tontu ci lii. Nee na tontu bi mooy tontu boo xam ne moo gën a gàtt, moo gën a matale ci seen lënt bi. Comme loolu dafa wute alxuraan sunna, ndax saxaaba yi dañ daan jël li nga xamante ni moom mooy xabaru waaxid. Comme lii da ngay gis ni lii dafa teggeeku, bokkul ci manhaju ahlu sunna wal jamaa. Bu ñëwee ci dars bi dinañ leeral, dinañ indi salaf radduñu leen radd, mais faaw ñu xamale ñoo ñooy achaira d'abord. Ñetteel bi nga xam ne moom mooy principe bu achaira yi, nee nañu li nga xam ne moom mooy texte, li nga xam ne moom mooy texte ci boppam mooy mutawaatir, xadis mutawaatir bi nga xam ne saxal nañ ko sax, maanaam bu wuuteeg xel dañ koy jéem a méngale ak xel, bu wuuteeg xel dañ koy jéem a méngale ak xel. Loolu moo indi, maanaam moo leen yóbbee ci ñu saxal juróom-ñaar ci melokaanu Yàlla, dàq mboolem melokaanu Yàlla. Xam nga melokaanu Yàlla ëpp na juróom-ñaar, ndax baabu sifaat awsa min baabil asma. Ñoom juróom-ñaari melokaan lañu saxal, ñu ne parce que dafa dëppoo ak xel, dàq mbooleemi melokaanu Yàlla yi. Ñoom achaira juróom-ñaari xel yooyu, dégg ci la bokk, gis ci la bokk, iraada mooy jëf ci la bokk, iraada ci la bokk, naam, juróom-ñaari melokaan yi nga xam ne achaira yi dañ ko saxal ci laa bëgg a ñëw. Naam, maa ngi xaar. Comme ñetteelu principe bi, al achaira nee nañ mutawaatir bii sax ñu saxal mooy xadis bi nga xam ne ñu ko solo moo ñu ëpp ñeent wala ñeent ci bépp tabaqa ci chaîne xadis jëm kaw. Ñooñu sax, mais xadis boobu ci boppam sax nga xam ne ñoom saxal nañ ko ci pas-pas, bu mu wuuteeg xel, bu mu wuute ak xel, su wuutee ak xel rek faaw ñu dëppale ko ak xel. Est-ce que dégg ngeen wax ji? Mooy ci ñaareelu principe bi, mooy ñoom nee nañ lu aju ci pas-pas xadisul mutawaatir la ñuy jël, du ñu jël ahad. Mutawaatir mooy loo xamante ni mbooloo bu baree bari boo ko solo, boo xamante ni non mënuñu leen fenloo, mutawaatir. Comme xadis boo xamante ni ña ko ëppoo, ña ko solo ci bépp tabaqa ci chaîne bi ëpp nañ ñeent ci lu ëpp ci boroom xam-xam yi wax jëm kaw. Nee nañ ci wàllu pas-pas xadis boobu la ñuy accepté, mais xadis boo xam ne ñu ko soloo ci bépp tabaqa ay ñeent la wala ay ñaar, ci wàllu pas-pas duñ ko jël. Loolu wuuteeg manhaju ahlu sunna ak muhaddisuun yi, nañ ci indi ay leeral. Tayib, léegi ñetteelu principe bi, nee nañ même xadis bii sax nga xam ne dañ ko accepté ci pas-pas muy mutawaatir bi, ñu ko soloo dañu ëpp ñeent jëm kaw ci bépp tabaqa, même boobu sax nee nañu boobu bu wuuteeg xel faaw ñu dëppale ko ak xel. Da ngeen wax ji moo leen yóbbee ñu ne melokaanu Yàlla juróom-ñaar dong lañ ci saxal, lu wuuteeg juróom-ñaar yi daa wuuteeg xel. Exemple, ñu ne dund saxal nañ ko Yàlla, wax saxal ñenn ci ñoom saxal nañ ko Yàlla, mais wax ji sax nee nañ du wax ci lettre ak son de, waxu biir la. Ñu ne gis-gis dañ koy saxal Yàlla, ñu ne dégg dañ koy saxal Yàlla, maanaam am coobare dañ koy saxal Yàlla, ak xam-xam dañ koy saxal Yàlla, ak kàttan dañ koy saxal Yàlla, ndax lii xel moo ko nangu, juróom-ñaar yi xel a ko nangu. Waaye la ca des xel nanguwu ko, la ca des xel nanguwu ko. Comme lu ci mel ni Yàlla di wax ci lettre ak son, ñu ne lu Yàlla waxam nekk lettre ak son xel nangu ko, parce que buñ ko saxalee dañ naan Yàlla am na bëñ, am na làmmiñ. Da ngeen wax ji, loolu lu koy radd bari na lool, nekkul lépp luy wax rek day am bëñ am làmmiñ. Yàlla nee na yawma naqulu li jahannama hal imtalaat wa taqulu hal min mazid.
Dañ naan safara ndax fees nga, safara ne est-ce que am nga loo ma dollil? Est-ce que safara daa am bëñ ak làmmiñ? Te pourtant safara muy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko posonee, yahudi posonee lekk bi moo ko ne yaa rasulallah inni masmum, yow yonente bi dañ maa posone. Est-ce que lekk am na bëñ ak làmmiñ ak tuñ? Déedéet, lekk amul bëñ, amul làmmiñ, amul tuñ, te pourtant wax na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ali nee na ànd na ak yonente bi bañ koy doog a yónni, mu ne du ma romb ak ab garab wala ab xeer dul da koo nuyu ne ko assalaamu aleykum ya rasulallah. Garab ak xeer est-ce que am nañ bëñ, am làmmiñ, am tuñ? Déedéet. Comme lii mooy ñeenteelu principe bi, nee nañu même texte bu ñëwee sax, texte bu ñu nangu bu wute xel dañ koy dëppale ak xel. Est-ce que loolu la saxaaba yi daan jëfe? Déedéet. Comme dinañ ñëw radd li, mais tey dañoo bëggoon indi benn muqaddima bi pour gars yi xam lan mooy al ashaira. Suba dinañ ñëw faram fàcce lii ñu fi wax ak borom xam-xam ahlu sunna naka lay leen raddee ci lii, ci loo xam ne dafa jóge ci borom xam-xam ahlu sunna, ci saxaaba yi ba ci taabi'un yi, ak tamit tontu lënt bii nga xamante ni ñoom la fi waa ji xawma bii tey indi. Ñu yem fii, wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad. Salaamaaleykum mbokk yi, fii li ma bëggoon wax mooy Razi yi ñeent yu mu wax, maanaam bu xel wuute ak texte, ñeent yi. Bu njëkk bi maa ngi naan xel wuute ak texte, ba bu njëkk bi mooy texte bu wuute ak xel, maanaam ñeenti choix la indi. Bu njëkk bi nee na texte bu wuute ak xel, nee na dañuy jiital bu njëkk bi dañuy jiital texte ci xel, te nee na loolu mënul nekk. Ñaareel bi nee na ñu nangu ñaar yëpp, ñu nangu xel ak texte yëpp, accepté ko, nee na te loolu mënul nekk. Ñetteel bi mooy ñu rejeté ñaar yëpp, nee na te loolu mënul nekk. Nee na ñeenteel bi nag lu fi des rek mooy jiital xel ci texte, jiital xel ci texte. Comme bu njëkk bi ci ñeent yooyu dafa ne jiital texte ci xel mooy bu njëkk bi, nee na te loolu mënul nekk. Man maa ngi ne jiital xel ci texte, bàyyiwuma ci xel, benn mbokk moomu ci bàyyiloo xel léegi.